Ñu ñëw ci mbokk yi, bataaxal bu njëkk bi. Kii nee na dafa gént jaan yu ndaw, benn màtt ko ci. Nee na nag li ko jaaxal, màtt na ko waaye deret génnul. Muy laaj jaan bu la màttee te deret génnul, lu muy tekki. Jaan as-su'baanu saxiir laysa ka su'baanil kabiri, hunaalika bayaanayni fi ma baynahuma. As-su'baanu saxiir afdal wa axsan min su'baanil kabir. Jaan ju ndaw ci gént moo gën jaan ju mag. Jaan moom bu rëyee ba dépassé dimension jaan normal rek, dootul lu gën, nañ ci bàyyi xel. Waaye jaan ju ndaw bu la màttee, ibnun, doom la. Allahu alam, mën na gaaw, mën na yéex. Yumkinu an yati hada al Ibnu sarian kama yumkin an yataaxara an majiihi. Ñu bàyyi ko xel te teewlu ko bu baax. Mbokk mi, kii ne dafa moom it dafa gént gént gu ko jaaxal. Kii ne dafa gént di football, moo ay moroomam ñi football, waaye daal dafa am benn moroomam bu mu doon songonteel ci wàllu football, mu gaañ ko ci tànk, tànk bi di nàcc. Muy laaj afi dalika xayrun am laa. Istimaal kuratul qadam, maa fi kuratil qadami xayrun, ama xuruju dami fi jismil insaan yadullu ala xusnin amiqin wa diqin shadidin fi xayaati. Mbokk yi, football baaxul. Football li muy indi mooy loo séentu mu yéex, loo yaakaar doo ci gaaw a jot, luñ la dig mu tardé. Hada huwa bayaanu isticmaalu kurratil qadam fi xayaati l insaan. Amaa nag gaañu gaañu bu ànd ak deret, gaañu gaañu daal moo gën foofu. Law lam yaxruji dami la kaana xayran anhu. Su deret génnul woon daal ci la doon gën, waaye xuruju dami xuznun amiqun wa diqun shadidun fi xayaati l insaan. Deretu guddi daal bu génnee ci nit naqar lay tekki. Allahu aalam qudratu hadha al xuzn al amiq kayfa yakun. Yàlla moo xam degré naqar ba naka lay toll ak nu muy tëddee. Zalika natrukuhu bi yadillahi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu. Mbokk yi, ñu fàttali ñi nga xam ne ñi ngi ñuy teewlu ci ligne bi, mën nañu ànd ak ñun ci 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Suñu wootee léegi dinañu jot xaalan incha allah. Ñi ñëw ci beneen bataaxal bi mbokk mi yónnee. Kii nee na dafa gént sol ay yére yu tilim, waaye daal nee na bi mu ko solee yi dafa doon dem fe béréb, te béréb bi mu doon dem daal béréb bu mu fonk la. Waaye nee na bi mu ñëwee ba ci bunt bi mënul dugg ndax am na kersa dugg si, ndax yére yi mu sol yëpp ci kaw ba ci suuf dafa xotteeku. Muy laaj ma bayaanu zalik. Yére bu xotteeku ci gént. Ñu bàyyi xel ñi ci ligne bi ci 88 628 04 05 wala 88 628 65 65 wala 00 221 33 841 22 99. الصوب الممزق أو الصوب الوسخ في الحلم خير ويسر وفتح ورزق يأتي عنه. Yére bu xotteeku dafa baax ci gént. Yére bu tilim nga sol ko it baax na. الصوب الممزق في الحلم أفضل وأجمل وأحسن. وعليكم السلام ورحمة الله.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu yàlla na yàlla nangu ziyaara ahsan.
Damay fay woote woon alxames passé.
Ah.
Man damay fay woote woon alxames passé.
Waaw.
Ñu joxoon ma numéro, mais numéro bi mu jot dama jot.
Dégguma.
Numéro bi ma jox, bu ma ci wootee di ma jot.
Ah, numéro bi. Allo, allo. Waa, teel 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 micro bi léegi, incha Allah dinañ la jox numéro bi nga xam ne boo ñu wootee rek di ñu jot, incha Allah. Dinañ ci ñëw léegi ci bu tee ligne bi rek, waa régie dinañ ko jox numéro bi léegi, incha Allah. Mi ngi noonu, yére bu xotteeku daal moo gën foofu ci yére bu rafet. Asawbul jamil maa fil jamali xayrun ala kulli xaal. Asawbul jamil xuznun amiqun ala kulli xaal. Nañ ci bàyyi xel, yére bu tilim bu xotteeku moo gën ci gént yére bu rafet te jekk lool. Beneen bi ci tegu, mbokk mi nee dafa gént moom it jóge bitim réew ñibbisi, wàcc aéroport, waaye daal gis na ni bi mu wàcce aéroport ay mbokkam di ko teeru, ay loxoy neen la wàcce. Nazala bi aydil faarixati ma indahu.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, bismillah.
Waaw, ñoo ngi ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, bismillah.
Waaw, man dafa am lu ma bëggoon a leerlu. Ay xamaa yaa jamono yi ci ginnaaw sama papa doo génn àddina. Léegi jamono yi mu génn àddina, maam gént gu ma géntoon. Mooy que ne si guddi gi dafa taxaw ñëw, ma ne ku may seet si. Bi may seet si, man maa ngi ñëw, mu may tariloo alxuraan. Maa ngi tari wa jaa min aqsal madinati rajulan yasaa. Moom li ma koy tar ne léegi moom day mun ne luy gën a kawe, lay gën a jug, di ma gën a tiim.
Loo doon jàng?
Wa jaa min aqsal madinati rajulan yasaa, aaya boobu. Soo boobu la ma doon tariloo, mais moo laaj ba am daal loolu pour lan la.
Bi nga ko doon jàng, loo doon def?
Dama taxaw ni, dama taxaw, moom mu taxaw. Léegi maa ngi koy jàng, moom muy gën a jug, lu may jàng rek mu mel ne lay gën a kawe daal, lay gën a jug moom. Waaw.
Baax na, dinañ ci ñëw léegi incha Allah.
Beneen bi may laaj ñaan ci commerce. Ñaan ci wàllum commerce ma xam.
Ah, ñaan bu baax ci commerce.
Waaw. Waaw, moom laa doon jéem a sàkk ci yéen.
Dinañ ci ñëw léegi incha Allah.
Fekkee ne mën naa am sa numéro, bëgg naa ko incha Allah.
Waaw, teel ligne bi léegi, waa régie dinañ la jox numéro bi léegi incha Allah.
Incha Allah, jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Hakaza naskurukum gaayata shukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmi alxamis fi barnaamijikum tafsiru al axlaam, wa naxnu kalcaada ma zilna fi intizaarikum kama kuntum fi intizaarina ala kulli xaal. Wa yumkinukum xaalan an tattasiluna bi haadayni arraqmayni insha Allah. Mbokk yi, ñu ñëw ci ki waxoon ni dafa jóge bitim réew wàcc aéroport bi aydil faarixati, indiwul dara, loxoy neen la wàcce.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziyaar, alhamdulilah.
Dafa am benn kii boo digle woon. Mooy Yaasin kii bi la kursi bi ñuy tari ak laqad jaakum bi ak wasalaam taarix bi. Ci juróom-ñaari biteel dama doon laaj, est-ce que moom benn yoon nga def la wala fekk da nga def benn biteel rek?
Waaw, soo ko defee ba mu am 15 fan.
Waaw.
Wala ba mu am 20 fan, mën nga ko renouveler waat.
Ah, dama koy def renouveler rek ma defar.
Day gën a baax rek.
Ah d'accord, léegi. Dama gént koo xam ne daal chaque jour sama soxla la woon nag. Mais chaque jour dama koy gént.
Sa bés bu nekk. Allo. Waaw, bu ma nee dugg indiwaatal ñu des li des dina gën a am solo, ndax am na luñ ci xaw a rëcc tuuti, ñu ngi koy sàkku mu ñëwaat ci ligne bi, gën ñoo indil ma baqa min al xulmi. Ñi ñëw fi ñu toll woon léegi. Mbokk yi, nit su jógee bitim réew, gaadara min buldaani al ajnabiyati ila masqati rasihi bi aydi alfaarigati, ay lam yaati bi cheyin min alrizqi aw min almaal aw min albadaa'i.
Fa zalika xayrun min an yaati bi amwalin kasiratin. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo, allo.
Allo, oui.
Waaw, bismillah.
Firi gént laa soxla woon.
Waaw, bismillah, ñu ngi lay déglu.
Sama maam moo waxoon pour ma wooteel ko fii. Mais nag moom jëkkëram daa génn àdduna. Allo.
Waaw.
Léegi bu mu génnee àdduna, léegi moom daa géntu si moom. Léegi jëkkëram jox ko benn montre. Léegi mu jël montre bi jox ko keneen. Léegi nag fu mu taxawee, jëkkëram mu ngi ndey jooram, moom nag fu mu jox keneen montre bi mu ngi càmmoñam. Nee na loolu la bëggoon laajte.
Daf ko jox montre.
Waaw, daf ko jox montre.
Takk na ko.
Léegi mu jël montre bi jox ko keneen.
Mu jël montre bi jox ko keneen.
Waaw, jëkkëram moo ko jox montre, mu jël montre bi jox ko keneen. Jëkkëram nag dafa génn àdduna.
Ki mu ko joxoon, ki mu ko joxaat, góor la am jigéen? Allo.
Allo, waaw.
Ki mu ko joxaat góor la wala jigéen?
Góor la, góor la. Góor la ko jox.
Dinañ ci ñëw léegi incha allah.
D'accord.
Baax, jërëjëf. Mi ngi noonu mbokk yi, ngeen mën a ànd ak ñun ba léegi ci 88 6 628. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo, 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 allo. Waaw, ñi ñëw fi ñu toll woon ba léegi ci ki nga xam ne kii gaadara min buldaanil ajnabiyati ila masqati rasi. Waaw, bis allo, waaw, bismillah. Allo, waaw. Ah, allo, allo. Waaw, xam naa dina dellusiwaat ak ñun ci ligne bi, ñu ngi koy déglu, ligne bi xaw a Ligne bi xaw a naqari.
Numéro Pape Abdou Karim.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Papa Abdou Karim, yal na nga gudd fan.
Amin yaa rabbi, amin.
Papa Abdou Karim, li ngay wax neex na trop.
Ndeysaan, dëgg la.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, mu ne li ngay wax neex na trop.
Dëgg la, ndeysaan.
Yow rek la ñuy déglu, du ma noppi du déglu sa àddina.
Dëgg la, wallaay, ndeysaan.
Guddi ak bëccëg.
Dëgg la.
Waaw papa, sa numéro da laa bëggoon.
Waa, tee ligne bi, waa si jox la ko léegi incha allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñoo ko bokk. Mi ngi noonu, nashkurukum gaayata shukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmi alxamis. Mbokk yi, mi ngi noonu, ñu teewlu leen ci ligne bi balaa ñu ñëw ci bataaxal yi ñi fi fekk. Waaye mbokk mi, nit su jógee bitim réew ñibbi si te indiwul dara, na jàpp ne fa mu nekk baax na, lu mu fa gën a yàgg bitim réew mu gën a baax ci moom. Wa ala kulli xaalin, bés buy ñëw Yàlla dina ko wërsëgal wërsëgu yaatu, lépp lu mu bëgg dina ko indaale bi ahsanil wujuhi, te du ci am benn jafe-jafe insha allah. Loolu mooy tekki nga jóge sa réewum jaambur ñibbi si ci sa réew bi duni shay'in, indiwoo dara.
Oui.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, bismillah.
Waaw. Firi gént laa nekk nii.
Waaw, bismillah.
Waaw, man dafa am lu ma géntoon. Dama géntoon sama yaay mu sol lu weex.
Sa yaay mu tollu weer.
Mu sol lu weex, après maa moom ñu toog di waxtaan. Ma ni ko dee xam naa ne ni nga nekkee nit ku baax, xam naa booy dee àjjana nga jëm. Ma ne ko yàlla bu ñu rawante ay fan, ndax xam naa ne boo dee àjjana lañ jëm. Ci biir gént gi mu ne ma amiin, kon yàlla na ko yàlla def. Waaw, bëggoon a xam lu muy tekki.
Dinañ ci ñëw léegi. Ma ne dinañ ci ñëw léegi incha allah.
D'accord.
Incha allah, dinañ ci ñëw léegi incha allah.
88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Mbokk yi, nit su Allo, waaw, bisimilah.
Allo. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Papa, man de damaa amoon gént bëggoon nga firil ma.
Waaw.
Sama damaa am doom ju may boot. Mi ngi toll ci 10 mois. Damaa gént nag mu jógee sama ginnaaw daanu. Ba mu jógee sama ginnaaw daanu, mu am kilifa bu jàkkaarloo ak man. Benn sëñ mu ne daf may ñaanal.
Sa doom ji daanu góor la wala jigéen?
Ndax xale bi daanu bi mu daanu sama ginnaaw baaxul.
Da kii daanu laa wax, góor la wala jigéen?
Jigéen la, jigéen. Mu jógee sama ginnaaw daanu, kilifa bi nag nee daf may ñaanal. Kilifa bi di ma ñaanal ne ma su ma la ñaanal du baax. Mu may ñaanal, may jooy jooy yu metti, di tudd sama turu doom bi, naan ko bul ma def nii. Waaw, loolu laa gént, bëggoon nga firi ma.
Da nga gént kilifa gu lay ñaanal?
Ah.
Da nga gént kilifa gu lay ñaanal?
Waa, ba xale bi daanu rek dafa am kilifa bu mu kilifa bi nag moo fekkee daanu bi, muy ñaanal xale bi. Dafa gis xale bi ba muy daanu sama ginnaaw.
Dinañ ci ñëw léegi incha allah.
Ndax jërëjëf.
Jërëjëf. Mi ngi noonu mbokk yi, ñi ñëw ci fi ñu toll woon ba léegi. Mbokk mi nga ñëw aéroport indaalewul dara, baax na, yiw la. Wax nañ ko léegi incha allah, moo gën nga ñëw indaale alal judul jeex. Nit su jógee bitim réew gént wàcc aéroport indaale alal judul jeex, lo alal ji bari jafe-jafeem gën di bari, lu alal ji néew mu gën a baax ci moom. Walaw lam yaati bi cheyin la kaana xayran anhu, donte dafa ñëw sax ay loxoy neen bi ay dil faarixati la kaana xayran anhu, mooy gën foofu nga ñëw indi alal judul jeex, baaxul.
Allo.
Waaw, bismillah. Allo.
Allo. Allo.
Allo, waaw, bismillah.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Allo.
Waaw, bismillah, soxna si, ñu ngi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay dégg.
Waaw papa. Na nga def?
Waaw waaw, bismillah.
Papa, na nga def? Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulillah.
Man dama am gént boobu bëggoon ñu firil ma.
Waaw.
Dama gént sama nijaay.
Sa nijaay.
Ñu nekk ci benn dëkk. Fekk sama nijaay fan yi tànkam day métti.
Waaw.
Léegi nag ma gént ko mu ñu nekk ci benn dëkk, mais mi ngi jàmbat foofu tànk bi day métti.
Waaw. Dinañ ci ñëw incha allah. Ah, mi ngi noonu mbokk yi, ngeen bàyyi ci xel bu baax, muy lu jara bàyyi xel. Dinañ ci ñëw léegi incha allahu. Waaye ñu fàttali mbokk yi haatayni sadaqatayni fi ma bayna alqamxi wa durrati incha allah, fihima xayrun wa barakatun wa yusrun. Mbokk yi, bu leen fàtte mboq ak dugub. Mboq barke ngi ci, dugub barke ngi ci. Mbokk yi, bu ñaamee lu ñu jaaxal wala ñuy lijjanti lu të lu ëpp sunu bopp wala yaakaar buy tas, génneel 2 kilo mboq ak 2 kilo dugub. Mboq mi nga sarax ko góor, dugub bi nga sarax ko jigéen.
Allo.
Benn bu ci nekk ànd ak fatiha iza jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Maa ngi salaam.
Waaw, soxna si.
Waa, kooku la Papa Karim.
Waaw, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Papa Karim.
Waaw, bismillah.
Man daal dama am lu ma géntoon.
Mhm.
Man dama gént dugg ci saxaar.
Mhm.
Léegi saxaar si di daw, mooy otoraay yi jaar ci raay yi.
Mhm.
Léegi muy daw.
Mhm.
Bi muy daw noonu, man maa ci nekk ak sama ñaari doomi jigéen.
Mhm.
Léegi nag daw na daw na daw ba taxaw bañ wàcc ñun ñaar.
Mhm.
Ba pare man dama bëri lu may gént di nekk ci ay xat-xat, ay guddi, ay lëndëm. Ay maanaam daal ay xat-xat laa lu may gént. Dem naa sax ba sarax bi nga waxoon sax, dem naa ba def ko sax. Mais gisuma ci benn saafara daal. Moo tax ma ne xaaral ma woote sax, damaa jaaxle trop. Damay gént di dugg ci ay kàmb yu lëndëm, mais su may dem bay dugg ci kàmb yi rek, damay tari, damay tudd Yàlla, dama naan laa ilaaha illallaah ci gént gi. Wala di gént di xeex ak ay nit ci lëndëm. Waaw, loolu daal laa bëggoon nga dimbal ma. Man nag sax saa yi bés bi Yàlla sàkk damay sarax, bés bi Yàlla sàkk damay xëy saraxe bu suukar.
Jàng alquranul karim.
Waaw, jàng naa déedéet, tuuti rek laa maîtriser ci alxuraan bi.
Sori woo ci?
Déedéet.
Baax na, incha Allah.
Am na saar yu bëri dañ koy joxe mais duma ko mën a tari, mais am na ci saar yoo xam ne mën naa ko. Waaw.
Baax na, incha Allah.
Waaw, baax na, bëggoon na nga jàppale ma.
Bu soobee Yàlla, incha Allah.
Ak encore ma bëggoon nga jox ma sa numéro téléphone.
Waaw, teel ni mu teel ligne bi, waa régie dinañ la ko jox léegi, incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf waay.
Jërëjëf, ñoo ko bokk, incha Allah. Mi ngi noonu mbokk yi, ñu dellu si waat fi ñu toll woon léegi ci ñaari sarax yu baax yooyu nga xam ne mboq barke ngi ci, dugub barke ngi ci, lu ci waay ñaan rek Yàlla defal la ci lu kawe sa njort, ñu bàyyi ci xel. Ñi ñëw ci bataaxal bi nga xam ne mbokk mi yónnee na ko di ko laaj, bëgg ñu indi ci ay bayaanaat. Kii ne dafay gént, dafay laaj waaliduhu, waajuram moo génn àdduna, mu mel ni daal daf koo gis mu di ko wër. Nee na bi mu ko wëree ba gis ko.
Allo.
Ñu jël ko ci ligne bi.
Waaw.
Salaamaaleykum. Waaw. Allo.
Sëñ bi.
Waaw, soxna si, bismillah.
Damaa géntoon fan yee passé sama néeg daal, ma gis fa ay mbóot yu bare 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 bare. Miir bi ñuy noonu tafu tafu noonu ci miir ñu bari loolu. Ma ne waa mbóot yi mbóotu lan la rek, ma daal yeewu.
Ay mbóot?
Waaw, ay mbóot. Du yu mag nag, yu yem.
Seen sa biir nekk.
Waaw. Waaw, loolu laa bëggoon leerlu.
Dinañ ci ñëw léegi, incha Allah. Ñi ñëw ci bataaxal yi, ala kulli xaal seeni borom di ko xaar. Kii nee na dafa gént waaye juróomu góor moo ñëw te génn na àdduna, mu digal ko muy jàng alquran, wala boog mu digal ko ne ko na jàng aaya bi nekk ci sóoratu Yaasin, muy bismillahi arrahmani arrahim, wa jaa min aqsa almadinati rajulun yasaa qaala ya qawm ittabiu almursalin ittabiu man laa yasalukum ajran wa hum muhtadun. Nee na saa yi koy jàng rek mu gën a jóg jëm ci kaw. Wa jaa min aqsa almadina rajulun yasaa qaala ya qawm, aaya la boo xam ne bii soo gisee ku génn àdduna ñëw digal la ko, digal na la mbir yu am solo, digal na la ngir nga jàng alquran, digal na la ngir nga sàmm njaboot gi, digal na la ngir nga topp siraatan mustaqiman, waaye digal na la it nga nekk nit ku baax, ndax mel na ni bu sañoon njabootam dañuy tegu ci siraatan mustaqim. Waaye wa jaa min aqsal madinati rajulun yasaa qaala ya qawm ittabiu almursalin ittabiu man laa yasalukum ajran wa hum muhtadun. Dee ko jàng 66 suba, 66 ngoon, am na solo, ñu bàyyi ci xel bu baax. Beneen bi ci tegu, kii nee na dafa gént moom it, waa kii neen dafay laaj ban ñaan moo baax ci commerce. Ñaan bi baax ci commerce wax nañ ko te dinañ ko waxaat. Mbokk mi, commerce dafa am ñaar yoo xam ne benn bokk ci ak moroomam, waaye lépp commerce la. Borom bitig bu toog ci biir bitigam di jaay, wala magasin toog ci biir magasin di jaay, bi ci gën ba gën ci mooy Balaa nga ubbi sa bitik, jublul penku, nga jàng aaya bi ñu tudd léegi, muy wajaa min aqsal madinati rajulun yasaa qaala ya qawm ittabiu almursalin ittabiu man laa yasalukum ajran wa hum muhtadun. Su dee sa kër nga génnee jëm ca commerce ba, fa ngay liggéeyee tàgg goo fa, boo nekkee sa biir kër te génn goo, jàngal bismillahi arrahmani arrahim huwa alladi jacala lakum al arda zalulan famsu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Nga def ko mbokk yi 99 balaa nga génn sa kër. Commerce booy defi, njaay mooy dox, moo xam bitig la, moo xam commerce magasin la, moo xam commerce di dem di ñëw la, Yàlla dina la ci defal lu kawe sa njort. Muy huwa alladi jaala lakum al arda zalulan famsu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Beneen bi ci tegu, kii neen dafay laaj ne dafa gént daal gis borom këram wala boog maamam, moom la borom këram génn àdduna, jox ko montre, mu jël montre bi may ko keneen. Nit su sa borom kër génne àdduna jox la montre wala leneen lu dul montre, ndénkaay la, wasiyatun minal wasaaya, ndénkaay la bu mu la jox ngir nga sàmm ginnaawam. Allahu alam min maalihi wa usratihi wa kullama taraka waraahu min arrizqi. Lépp lu mu bàyyi ci ginnaawam ci wërsëg, moo xam ci am-am la, moo xam njaboot la, nga taxawe ko ba mu gën a rafet ci ginnaawam, ndax ndénkaay bi mooy montre bu mu la jox, nga bàyyi ci xel. Waaye sopp nañu daal, raxma annahu raxala ila jiwaari rabbihi munzu qadimi zaman, ngeen génneel ko sarax, ngeen def nàkk dugub 41, ngeen génneel ko ko sarax. Mbokk mi, kii neen dafa gént waay juram, yaayam, mu sol yére bu weex, mu ne ko daal yow da nga sell. Waajur yi ñaanal ko, mu ñaan daal Yàlla bu mu rawante ak waajuram wu jigéen woowu. Waajur wu jigéen wi ne ko amiin. Xam naa ne nag xawfan tekkiwul ne nag hiya tamuutu la, tekkiwul ne da ngay génn àdduna wala du ngeen rawante. Almawtu bi yadillahi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Waaye daal yéene bu rafet bi la Yàlla di seet. Anniya alxaalisa, ñaan nga ko ñaanal wala moom mu ñaanal la ko, kilaahuma ala xaddi sawaayi fil xulmi. Baax na ci yow, baax na ci moom mi la ko ñaanal, waaye yow mi am yéene bu rafet ci sa waajur it baax na. Yéene waajur ci doom bokkul ak leneen, yéene doom it ci waajur bokkul ak leneen, nañ ci bàyyi xel. Su ko defee mbokk yi, ñu dellusiwaat ci laaj yi ci tegu. Kii neen dafa gént boot doomam mu daanu ci ginnaawam. Nee na bi mu ko yëkkatee, benn kilifa jël doom ji ñaanal ko. Sa doom soo ko bootee yow jigéen, mu rëcc ci sa ginnaaw daanu, jàppal ne su dee doom bu góor, su màggee de, wax dëgg Yàlla, dina tollu jamono boo xam ne bi seen gise dootul yomb, ndax yumkinu an yusaafira min makaan ila makaanin aw yantaqilu min makaan ila makaan. Day bëgg di dem rek wala muy tukki rek, bay waajuram sax buñ ko bëggee gis day jafe ci ñoom. Nañ ci bàyyi xel, mooy doom ji daanu ci ginnaaw yaayam. Doom la joo xam ne su dee góor, su màggee day dem rek, day bëgg di tukki di dem rek, néew na lu muy jege ay waajuram. Waaye su dee bu jigéen it, Mu génnee ci ginnaaw waajuram wu jigéen daanu. Bés bu amee borom kër fa muy sëy dina sori lool. Nañ ci bàyyi xel. Kon mu nekk ñaari mbir yoo xam ne benn bu nekk jar naa bàyyi xel. Waaye su ngeen di génne mboq yi ak dugub yi, ngeen yéene ko ci, bàyyi ko ci xel, am na solo mbokk yi. Kii neen dafa gént nijaayam, mu gis ko muy mettit lu, waaye dafa mel ni sax ci biir laaj bi nee na gis na ni tànk bi day metti. Nit soo amee tànk buy metti ba metti lool, ba xaw a tar lool, su dee góom la wala leneen la ak lu mu mënti doon, da ngay jël sa baaraam bi ci digg bi, bi gën a gudd, nga teg ko fii metti. Boo koy def nag, dee ko def diggante timis ak gee. Nga jël sa baaraam bi gën a gudd, nga teg ko fii di metti, nga jàng ci wasamaay wa taarix juróom-ñaari yoon, nga jàng ko ci kaw, jàng ko ci suuf, jàng ko ci yeneen ñaari côté yi, mu nekk ñeent. Benn bu ci nekk nga def ci juróom-ñaari wasamaay wa taarix. Insha Allahu sa yata xafafu al alamu ala kulli xaal. Metit bi Yàlla dina ko wàññi te dina dem ba mujj gi mu jeex ci sa yaram, nga bàyyi ci xel. Kii nee na ba tey dafa gént bari lool lu muy dox ci lëndëm wala muy daanu ci pax. Az-zulmatu daamisa fi lxulmi ma fiha xayrun, ama assuquutu fi xufrin ma fi lxufri xayrun. Gént di dox ci lëndëm bari aana loo yowtu mu jafe, loo sumb mu am xat-xat, luñ la dig doo ci gaaw a jot. Bari aana it bu fekkente ne danga daanu ci pax, koo waxal war da ci am la mu lay wax ak la muy def am rey ni muxtalifayni, day wuute lool, ñu bàyyi ci xel. Waaye mbokk yi, nit su fekkente ne Yàlla da ko nattoo jafe-jafe mu koy dund ci dundam, na ngeen di bàyyi xel li ñuy bëgg a wax, ngeen teewlu ko bu baax. Iza istaddat al xawaaij aw taraakamat al mashaakil ala ruusina, nañu bàyyi xel bu ñu xëyee ñu jàng huwa alladi jaala lakum al arda zalulan famsu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Ngeen di ko jàng sabaaxan wa masaan, ngeen di ko jàng suba ak ngoon 66. Lu jafe-jafe tar, lu xat-xat bari, Yàlla dina la ci defal lu kawe sa njort incha Allah.